Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi ñu nar a yaatal. Mécanicien yi nekk fële ci ancienne piste bi ne ñoom fas yéene wu ñoo bouger mètre fa ñu nekk. Ñoom nag ñu ne ñuy weddi ni am na ay ndàmpaay yu ñu leen jox ba noppi ñu nangu ni dañ fay jóge. Seenu projet jamono ji leneen la, maanaam ñu amal ab cité de l'automobile foofu la ñu nekk. Benn pàcc ci banlieue bu Ndakaaru am ay jafe-jafe ngir am ci ndox mu set. Ay njabooti lëmb jamono ji ndox may génn ci seen robinet ndox mu xeeñ la wala sax nag bu bon a bon, te bokk na ci njeexital yi muy am ci wàllum wér-gi-yaram, rawatina ci tuut tànk yi. Di ngeen ci dégg benn reportage bu ñu leen defal ci yenn quartier yu ci mel ni Diacksao. Fële ca Maroc moom, ginnaaw ba suuf sa yëngatoo ba ñu wàññee nit ña fa ñàkk seen bakken ba noppi te mu jege 3000, jamono ji ñu ngi xool naka la ñuy def ba taxawu ña ca loru, waaye tamit defaraat dëkk ba. Ay réew ak ay mbootaay jamono ji ñu ngi jéem a wallu Maroc. Fii ci Sénégal nag, laaj bi ñuy samp mooy ndax mën nañu dund lu ni mel foofule. Ci wàllum tàggat yaram, Coupe du monde football, ñi seen at motagul 17, tirage au sort yi def nañ ko. Gaynde yi xam nañ ñan lañu nar a dajeel. Ci groupe D bi lay doon, ñu nar koo bokk ak Japon, Pologne ak Argentine. Jongante bi ñu ngi ko nar a amal 10 fan ci weeru novembre jàpp 2 fan ci weeru décembre fële ca Indonésie. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbaleeg mbirum Fadilou Keita, moom mi nga xam ne mi ngi ci kaso bi ba noppi sax dañ ko inculpé waat, maanaam dañoo jëlaat leneen teg ko ci ndoddam. Juge premier cabinet bi moom moo ko def ginnaaw réquisitoire supplétif bu parquet bi 5 fan ci weeru juin. Ñu ne am na yeneen mbir yuñ koy toppee, lu ci mel ni àndandoo di def ay ñaawteef, ànd ak ay mbirum terroriste, attentat ak complot contre l'autorité de l'État. Yooyu yëpp bokk na ci ñu koy toppee bu ñu sukkandikoo ci ki koy layal. Ñu ngi leen ko doon wax sànq ci bopp xibaar yi, mécaniciens yi nekk fële ci ancienne piste ba, ñoom fas yéene wu ñu jóge fa ñu nekk. Ñoom ñu ngay weddi ni mosuñoo déggoo ak kilifa yi ba ñu ne sax dañ leen di jox ndàmpaay ñu jóge foofule. Ñoom la ñu bëgg kay mooy amal ab cité de l'automobile foofu ñu nekk. Naam, app bañ leen jox daanaka léegi mu jeex. Reportage Pape Fara ñi nga Youssou Baro.
Mécaniciens yi weddi nañu préfet, directeur bu DSCOS ak ñi nga xam ne ay njiit lañu daal di taxaw di gëmloo nit ñi ne ñoom d'accord nañu ngir jóge ci ancienne piste bi. Nee nañ image yi nga xam ne wane nañ ko ca TFM ak yeneen i média yu nu mel, loolu dara du ci dëgg. Mécaniciens yi fañ taxaw ba léegi fa lañ taxaw, nee na jotuñu benn xaalis te jógewuñ ca bërëb ba.
Mooy ci télé bii nga xamante ne mooy TFM aussi, fa la ñu xëy seetaan ñu ne waa ancien piste nangu nañu, jox nañ leen ay sommation, ñu ngi leen recaser ci ay garage yu baax. Jël image yi nga xamante ne ñun moom lañ woote woon fii, collé ko ak image yu paa yi ak préfet bi di ko wone. Yaakaar naa ne TFM ki ko moom c'est un Sénégalais ba mu am xaalis ba kër ci ay entreprise ñu koy saluer. Kon jeunesse bi fi ne, même bu journal di fa jàll, war nañoo xool lan la ñuy jàllale, ñëw def vérification yi. Loolu laay njëkk a ñaawlu ba pare. Loolu nga xamante ne ñooñu ñëw nañ foofu wax ko foofu, ñun fii ñu nekk ñoo ko moom. Nit mënuñu fee jële, waa ji ñu fee jóge tey, waa ji ñu fee jóge suba. Ñi mu consulter pour wax ak ñoom aussi itam, ñooñu amuñu fi atelier. Buñ fi doon jóge tey, amuñu caisse à outils buñ ŋab génne ko ci piste bi. Te ñun fii dañ fee investir des millions, tàmbale 0 franc ba 1 million ba 10 millions ba 20 millions. Nga bëgg a xëy ne ñooñu da nga leen fi jëlee fii ak 20 jours. Yow mi koy wax sax xam naa ne da ngay théâtre, loolu c'est pas vrai te du loo xamante ne mën naa jàll.
Ay junni junni mécanicien la ñu bëgg mooy def foofu cité de l'automobile. Njiit yi daal la ñu bëgg ñu jàppale leen ngir ñu moderniser seen métier bi.
Te am nañ ambition boo xamante ne on a créé une cité de l'automobile, war ko fee defar, mu am ay 3D ak lépp loo xamante ne pour jeunesse Sénégal bi la. Ñun jëluñu gaal, sàccuñu, fennuñu, yàquñu, marsuñu. Kon état bu amee loolu war naa mën a organiser ñooñu. Defar na stade bu mbër yi di bëre, defar fu université jànge, defar marchand ambulant yi. Pourquoi les mécaniciens? Te ñun ñoo ab valeur ci réew mi. Képp koo xamante ne yaa ngi ci sa bureau di signer luy casser piste bi, la ngay signer sa bureau la lay fekk toroxal la ak koo mën a doon nag. Ñun li ñu bëgg mooy fi ñu nekk ñu moom ko, ñu jox ñu ko. Loolu kese mooy sunu laaj. Li ñu fi ñu nekk ñoo ko moom, nañ ñu ko jox.
État nañu accompagner, am nañ xaalis boo xamante ne mun am nañ ay bailleurs de fonds yoo xamante ne dinañ ñu accompagner, ñu def ko ay garage moderne.
Artisan automobile yi nag, ñoom jamono ji nee nañ duñu dem ca fële nga xam ne moo nekk ca jam ñaajo, ndax nag bërëb ba dafa yàqu lool. La ñu bëgg mooy ñu jàppale leen ñu mun a defaraat seen bërëb bi mu daal di méngoo ak jamono.
Ñeneen ñu mer mooy ñi yeewoo fale ca commune bu Ginnaaw Rail Nord, nekk ca Pikine. Ñoom daanaka dañoo sonn ci ndoxu taw yi. Ñu ne nag ndox bu fa nekkoon daaw daf fiy fekk si waat bu ren. At wu ne loolu la ñuy dund. Ñuy woo ministre bi ñu dénk wàllu mbënd mi mu ñëw taxaw ci seen jafe-jafe yi, saafara ko ci ni mu gën a gaawee. Seeni kàddu ci micro Abdoulaye Anne.
Dafa nekk waa Ageroute ñëw joxoon ñu benn délai décembre 2022, te ñu ngi bëgg a dugg si décembre 2023. Tëli bi bu tawee, oto dootu fi mën a jaar, oto yi si koñ la ñuy dévier di fa jaar, te y a beaucoup de danger. Kon donc dañuy woo Ageroute mu ñëw interpellé si tëli bi. Ñu woo tamit Isaaxa Diop mi nga xamante ne moo dëkk fii tout près, dégg nañ ko mu dem fii ba Ndar di leen jëm a plaider, alors que Guinaw Rails Nord mi ngi nii dee ko bëgg a dee, am problème inondation, mënu koo régler ba léegi. Problème Guinaw Rails Nord mooy problème inondation moo leen sonal. Am na kër yoo xamante ni ndox yi dañ fi fekkee di fi fekkee ay ati at. Bëgg nañ Guinaw Rails Nord ñu defal ay canal yoo xamante ni ndox mi bu tawee fa lay jaar, ñu bañ a amati problème. Loolu ay jafe-jafe la, problème inondation, problème tëli route marché Thiaroye, marché Thiaroye bi. Population Guinaw Rails tey ñoo soulevé pour ñu defaral leen tëli bi nga xamante ni moo jàpp Thiaroye ak poste Thiaroye, ñu defaral leen ko ba pare. Guinaw Rails tamit bëgg nañ ñu defal leen ay infrastructure yoo xamante ni ay canalisation la yoo xamante ni ndox mi bu tawee day am fu mu jaar, parce que sonn nañ si inondation bi, sonn nañ si tëli bi. Loolu moo nekkoon suñu jafe-jafe.
Tëli bi matul sax 1 kilomètre, on dirait que 800 mètres la, mais 800 mètres pendant des années, chaque jour la même chose, chaque jour la même chose. Bu tawee rek huit sax bu ko defee oto dootu fi jaar, oto yëpp ci biir koñ la ñuy jaar. La fois passée am na benn oto bu daanu ci biir koñ bi ak ay ndugu, indi fa ay problème. Léegi nag ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne si nii mooy son excellence président Macky Sall.
Ñu desandi ci banlieue bu Ndakaaru, yenn ci quartier yu nekk foofule jot ci ndox mu set te sell nekk na lu jafe-jafe. Ay njabooti lëmb ndox bu bon moom mooy génn ci seeni robinet ab diir a ngi nii, te bokk na ci njeexital yi ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina ci tuut tànk yi ñu ragal loolu sax. Ñuy woy tamit kilifa yi ñu taxaw leen ci mbir moomu. Reportage Soxna Astou Diouf Sarr, Amadou Ba.
Ca quartier Diacksao féete ca banlieue bu Dakar, am fa ndox bu set te sell doon na lu jafe. Ndox ba ñuy am ca robinet ba jaaxal na leen bu baax a baax.
Loolu rek mooy suñu coono, pour ñu am ndox bu set bu sell bu ñu wóoloo naan am kaaraange. Loolu mooy suñu coono. Waaw, parfois nga toog 2 jours yoo xam ne sax pour nga am ndox moo mën a naan problème la. Ndox mi fóot rek nga ciy wóolu, te mën nga ko fóot sax léeg-léeg sa yaram di xasan. Dèjà bi nga ubbi robinet bi rek la xet bi di la attaqué, mu leer na ndox bi tey sellul. Léeg-léeg nga ubbi ko mu xonq coy, mel ni dafa am ay nëxit ci biir.
Léeg-léeg day changer couleur, day jaune, wala léeg-léeg mu ñuul kukk.
Goût bi day changé, goût bi day changé ak odeur bi yëpp. Da ngay sentir ne mauvaise goût la daal. Parfois day jàpp sa kii bi sax. Eau potable moom amuñu ko ci robinet bi.
Mbir mi doon lu metti ca jigéen ña fa nekk. Ñàkk bi ñuy ñàkk ndox mu sell mën leen a andil ay jàngaro, rawatina ca xale yi fa nekk.
Léeg-léeg nga xëy sa doom biir bi changé, biir bi di daw wala muy wàccu, léeg-léeg yaram bi tàng, mu leer la ndox moo ko def, parce que xale normalement war na naan ndox bu am, mag sax war na naan ndox bu am hygiène, waxantuma xale. Tey ji sa boo yeewoo rek sa doom yeewoo ak biir boo xam ne normal, yow mi yaay ji rek li nga njëkk a sentir mooy parce que amoo kaaraange ndox mi nga ko war a jox mu naan, wala bu ñu ubbee robinet am envie naan.
Man mos naa toog fi sama biir di métti, ñu directement Kamba.
Da ngay gis ñoo xam ne dañuy am ay bouton, yenn saa yi seen biir yi di métti, biir yi di daw, affaire yooyu.
Mu mel ni conséquences yi nekkul kese ci wérgu yaram, waaye tamit ci koom-koom, ndaxte ñenn ci famille yi pour am ndox mu baax dañuy mujjee dem jënd ca boutique ba.
Dañuy obligé ut ay ndox pour ñu jënd ci bikit bi, te mënuñu chaque jour ñu jënd ay ndox ci bikit bi, loolu day xaw a metti ak prix yi ni nga ko yokkee nii.
Léeg-léeg tamit da nga koy mujj taaj. Tey lu mel ni tey dañuy root taaj ci naaj bi mu filtré ñu tuuti, comme amuñu moyen pour filtrer ko.
Askan wi xamuñu benn yoon lan moo waral ñuy manqué ndox mu sell. Suñu sukkandikoo ci Ndeye Niang, moom jàpp na ni système de canalisation bi moo waral mbir mi.
Comprendre ñu léeg-léeg dañ koy sax jiiñ ne xanaa ndoxu taa yi la wala canalisation yi li ndox mi normalul moo tax. Ñun daal mënuñu comprendre. Ñun daal suñu lépp dañ ko teg ci loxo Yàlla. Bëgg nañ ko ñu jàppale nag, ndax fii ñun ñëpp ay xale lañ, dañoo toll ci ay yor ay tuut tànk, toll ci suñu doom yi nekk ci bonne condition.
Mu mel ni situation yi bokkul ca yeneen quartier yu ci mel ni Tol Diaz féete ca Kër Mbay Fall. Ñeeñu fa fekk ñu ngi sant Yàlla, ndax nee nañ seenu ndox set na te sell.
Ah, ndox bi macha Allah neex na, Dafa rijjul, weexul, rijjul daal, neex na daal comme ndoxum zam-zam, macha Allah. Ci jafe-jafe af buñ doon changé tuyau yi la ñu amoon jafe-jafe, wante léegi buñ ko changé ba léegi amatuñu dara nag, wax dëgg Yàlla.
Du xonk, du nëx, wax dëgg Yàlla. Xam nga ndox sax da nga koy taaj mu am jalax tuuti, mais bii amul dara.
Mu mel ni manqué ndox bu set te sell mu ngi law ci biir Dakar ak ci banlieue wam. Ñu bari ci askan wi mënuñu am eau potable. Ña ngay ñaax nag autorité yi ñu jël ci ay dogal ngir am solution ci bile mbir.
Ministère bi ñu dénk wàllum paj mi dafa bëgg a gën a taxaw ci fàggu gi ngir yenn ci ay jàngoro ñuy jokkalante. Loolee lépp nag ci ay xew-xew yu mag yu ñuy waaj, rawatina ci gàmmu gi ñu nar a amal fële ca diwaanu Kaolack. Ministre ba mu nga fa woon ngir xool yan matukaay lañ fa teg ngir fexe ba du ñu am benn jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram, wala boog sax nag du xaw a tar foofu ca Kaolack. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye di ministre de la Santé ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Gàmmu gi fi mu nekk dafa nekk ci période waxtu taw nawet. Waxtu nawet nag, ñu Sénégal amoon nañ ci suñu ay jàngoro yu tolloog ay sibiru ak yenn yi, mais gis ngeen ne fi mu nekk nii, ci 10 at yi ñu nekk, yeneen feebar dafa dugg, ñu ko wax arbovirose. Bu yàggul wax nañ Crimée Congo, wax nañ chikungunya, wax nañu dengue, sibiru bi mu ngi fi ba léegi, mais Covid bi tam def nañ ci jéego yu am solo, sonalatuñu, waaye mu ngi fi. Loolu moo tax li ñu njëkk a wax ci présentation yi mooy fagaru ak promotion de la santé, fexe ba nga xamante ne lépp loo xam ne day indi feebar ñu gàttandu ko. Loolu mooy feebar yi nga xam ne ñuy wàllante, mais am na feebar yoo xam ne ñu tuddee ko maladie non transmissible, nga xamante ne mooy maladie chronique, seen faj cher lool te nguur gi def ci ay jéego yu am solo. Yooyu itam ñu ngi fi. Xam ngeen ne hypertension artérielle sonal nañu, diabète sonal nañu, insuffisance rénale mu ngi commencé di ñu sonal ak yeneen ak yeneen. Ba nga xamante yooyu yëpp tey la ñu tënk wax ne dañuy fexe ba fagaru ko, aar ko ba nga xamante ne bu mu bëri. Bu demee nag ba nga xam ne day am, ndax ci ñun lay jógee, ci ñun nit ñi, nañu fexe ba du am benn complication. Loolu teg nañ ko. Bu demee nag ba nga xam ne nit ak feebar a ànd, boo demee ne feebar na te nit ñi dañuy am solo, ndax xam nga fii ma toog nii, ñu ngi ci biir Medina Baye. Fii ak semaine di nga gis li fi nar a ñëw ci nit ñoo xamante ne takku nañu, macha Allah, dëkk Sénégal, mais dëkk aussi ci sous-région bi, mais dëkk ci diaspora bi. Ñoo ñëpp bu ñu ñëw itam, ñëwuñu pour feebar, dañoo ñëw pour jaamu si Yàlla. Dañ leen war a jàppale ba nga xamante ne bu ñu ñëwee dañ fi fekk jàmm, indi jàmm, fekk fi jàmm te ñu beeg jàmm ci wàllu.
Ñu dem fële ca Ndar ngir xeex mbëkk ma ca boor boobu, ndax xam nañ ne Ndar ñaare ndaw ñu bëri foofu la ñuy jëlee gaal di wutali ji Europe, ñu bëri seen bakken di ñàkk ci, ñuy ñàkk seen bakken kon ci géej gi. ASC bi di Idéal am na benn caravane bu mu amal duppee ko Ñoo Lànk, ngir fexe ba wax ak ndaw ñi ñu mën a toog ci réew mi, liggéey fi, tekk fi, waaye tamit fàttali kilifa yi li seen wareef ci ndaw ñi, lu ci mel ni ay programme yu ñu war a taxawal ngir ñu mën a am xëy. Mame Doudou Kane moom mi ngi bokk ci association bi, ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Jeune gox bi yëpp, joueur, dirigeant, supporter, ñu ngi nii taxaw, ñoo àndandoo woon tey def caravane Ñoo Lànk. Caravane Ñoo Lànk pour d'abord wax ak jeunes yi, surtout jeunes yi nga xam ne dañuy def ni bitim réew rek la ñu mën tekkee te war a mën tekkee fii ci seen dëkk. Def aussi bi caravane pour aussi wax ak état bi pour que ñu seetaat nammaat seen ay politique de jeunesse. Wax dëgg Yàlla, lii wane na ni des na te war nañ ko gën a namm mu gën a xarañ. Beneen bi aussi, dañu def bii caravane pour wax ak parents yi, surtout les parents qui sont démissionnaires, xam ni sa doom nu mu mënti mel waroo bàyyi, da nga war toujours guddi ak bëccëg di ko déglu, di xool ay mébétam, di ji ko conseil, di ko encadrer pour di ko wan yoon te bañ ko bàyyeeg boppam. Dafa am ñoo xam ne dañuy def ni dañu bëgg seen doom, mais ni nga ko bëggee moo baaxul.
Am na benn waxtaan mu di forum sur l'économie bleue, moom nag jeex na, ñu jagleel ko lépp lu tukkee ci wàllum géej géej yëngu-yëngu yi. Ministre bi ñu dénk wàllum koom ak mbirum géej gi fële ca Portugal mi ngi fi woon. Moom nag visite mi ngi ko jeexalee ca Dakar Nav. Réew moomu joxe na kàddoom ne dina ànd ak Sénégal ngir gën a suqali wàllum géej gi, lépp lu ciy tukkee, waaye tamit yarum jën bi nga xam ne ñu ngi koy doxal ci réew mi ay at a ngi nii boobu ba léegi. Habib Faye, Pape Sangone Mbaye.
Forum bu ñu jagleel économie bleue, jëwriñ gi ñu dénk koom ak mbir yi ñeel wàllum ndox mi fële ca Portugal def na ab tukki nemmeeku fii ci biir Dakar, rawatina ca Dakar Nav.
Ak administration bu port bu Dakar. Lii de mu fàttali ko ne 8 at yoo xamante nit liggéey na ko ci entreprise navale waral na réew Portugal soob loxoom ci biir Sénégal ngir lépp la nga xamante ne ay liggéey la ci ay pàcc yu wuute ñeel wàllum ndox mi, des nañ ci dugal seen loxo.
De la coopération.
Ci wàllum économie bleue, am nañ ci ay défis yoo xamante nit yu mag la, ndax boo xoolee suñu secrétaire d'État bi yor wàllum napp gi ngir gën a mën a ñoŋal li ñu duppee aquaculture, boobu beneen xeetik napp la. Sénégal fii boo xoolee am nañ fi délégation gu am solo bu mucc ayib boo xamante ni toll nañ ci 30 ci ay entreprise yoo xam ne ñi ngi am ay liggéey yu baax, waaye tamit xool ci yeneen entreprise ya nga xamante ne ñu ngi ciy yëngu, bokk na ci nañuy defaree ay port, rawatina itam ak ay bateau. Entreprise yu Portugal yi nekk fii ci Sénégal ne seen xam-xam googee faaw rek doomu Sénégal yi jëriñoo ko.
Ci forum bi waxtaan nañ ci économie maritime, waxtaan nañ ci napp bi, pêche, waxtaan nañ ci aquaculture ak tamit transfert de compétences. Donc tey nii secrétaire d'État à la mer ak ambassadeur excellence ñëw nañ fi visiter le port autonome de Dakar. Gisante nañ ak monsieur le directeur général, monsieur Mountaga Sy.
Seen xam-xam googee nga xamante ne yor nañ ko ca Dakar Nav moomee la ñu gën a jëmmal, waaye tamit jox ko gëdd. Directeur bi di Serge Casamajou wax lii ni mel: Dakar Nav ñi fay liggéey ñi ca ëpp ay doomu Sénégal lañ. Loolee di gën a dëggal ak it di gën a dëgëral diggante ñaari réew yi. Dakar Nav projet la boo xamante ni it am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax boo xoolee suñu partenariat ak Sénégal doonut leen lu dul xam-xam nga nga xamante nit ñoo ngi koy joxante ci suñu biir. Ñi fiy xëy si bëri nañ lool, te it ña ci ëpp ay doomu Sénégal la. Suñuy sous-traitant itam ay doomu Sénégal lañ. Lii di wane ne liggéey bi am na tànk kanam, te itam lépp bu anto bokk na ci lu ñu duppee transfert technologie bi tax at yi nga xamante ni te mooy gën di dem, ñun ci suñu bopp ñuy gën a am mbégte ngir gën a mën a nekk fii, rawatina itam ak délégation bi tey. Lii la koy tax a jóg bokk na ci gën a yokk li dig investissement ci ñeel seen lëkkaloo gi, daa gën a mën a tax ñu gën a ñoŋal lépp la nga xamante nit ñeel na wàllum ndox mi di géej gi, waaye tamit xool ana nu muy gën a yokkee koomu réew mi jaarale ko ci géej gi, rawatina itam lu ñu duppee intelligence artificielle.
Jërëjëf Habib Faye. Naga ni si aljuma ji weesu la suuf si yëngatu woon fële ca Maroc ba nit ñu bëri ñàkk ci seen bakken, ci lim jege na 3000, ñu bëri am ci ay gaañu gaañu ak yàqu-yàqu yu baree bari. Ginnaaw ba ñu noppee ci loolu, jamono ji réew mi ñu ngi seet naka la ñuy walloo ñi ci jot a mucc, ñi ci am ay yàqu-yàqu, waaye it naka la ñuy tabaxee réew mi. Am na ay nit, ay dëkk wala ay mbootaay yu taxaw ngir fexe ba jàppale réew mi ak ña fa nekk. Dañuy dem foofule ca Maroc fekk ji fa suñu ndaw la ñu fa teewal di Xaadim Mbay.
Ba jamono ji wax ak yéen ni fii nga xam ni moo di Maroc, secours ci ñi ngi def liggéey bu am solo ngir fexe rek ba daal di gis ñi nga xam ni ñoo leen mën a rawalee ci décombre yi, ñu mën leen daal di rawalee ci yooyu la jamono. Li nga xam ni moo di solidarité nationale bu mag a mag moo am fu, waaye nag nekk mi ngi jéem a am loo xam ne rek mi ngi koy jël teg ko ci loxo ñi nga xam ñoo yore wàllum rawale nit ñi, ndax rek fi ne ni daal mbir mi nekk na loo xam ni métti na lool ci famille yu bëree bëri, ba tax entreprise yi, askan yi ak cagnotte yi ñu ngi koy lancé fépp rek. Li nga xam ne rek mooy défi bu mag bi nga xam ne daal fi ne ni daal moom la askan wi gën a daal di bëgg rek songu ko, moo di fexe ba ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen i kër, fexe ba ñi nga xam ne ñoo di xale yi nga xam ne ñoo ñàkk ay waajur, ñàkk seen i ñaari waajur, nekk ay orphelin, ñu mën leen daal di defal ci ay barab yoo xam ni barab yu mucc ayib lay doon. Ba tax sax nga xam ne moo di buur bi Mohammed VI démb dafa daal di jël benn 1 milliard ci dirham. Tey nga xam ne moo di banque centrale bi def fa xaalis bu ni mel, fekk na yeneen entreprise ak yeneen organisme tey itam teg ci table ji xaalis bu takkoo takko. Bu ko defee rek ñu daal di song li nga xam ni moom la ñu duppee reconstruction. Bilan bi nag mi ngi yokku, naam sax xaw naa daal di ni mu yokkee, ni mu daan yokkee ci gaaw gi xaw naa wàññeeku tuuti rek, ndax ba léegi daal ñu ngi toll ci autour de 3000 morts yi nga xam ni moom la ñu amaan ci fan yu ñu génn. Mu nekk nag lu metti, mu nekk loo xam ni askan wi yépp ñoo ko yëg ci seen yaram, ci seen xol. Doon sax nag liggéey bi ak na nga xam ni noonu la mbiri daan demee fi mu ne daal, fi mel ni ci Casablanca ak yeneen ville yu mag yi, booy xool sax da nga naan li nga xam ni moo di siège mi xaw nañ koo fàtte.
Mu doon Khadim Mbaye di correspondant RFM foofu ca Casablanca. Ñu des ba léegi ci suuf si yëngatu foofu lay ca Maroc. Laaj bi mooy ndax Sénégal mën na dund lu ni mel. Ab géologue di professeur Goumbalo nee na mën na nekk, waaye du doon doole bu ni mel, ndax lu ni mel mu ngi tàmbalee ci suuf si di xar ci yenn ci ay diwaan. La mu bëgg sax mooy ñu taxawal fi benn bërëb boo xam ne dina mën a caytu ngir lu mel noonu bu ñu naree dal ñu mën koo gàttandu. Mamadou Ndiaye ak Pape Sangone Mbaye daje nañu ak moom, reportage.
Séisme bu méttee métti, suuf si yëngatu foofu ca Maroc ci àjjuma ci ngoon jàpp samedi, mu faat ci lu ëpp 2000 doomi aadama ak lu teg. Kii di professeur Goumbalo ñëwaat ci di gën ci indi ay leeral, di wax yëf yi nu mu sosoo.
Mer Méditerranée géej gu rëy la woon, nekkoon diggante Europe ak Afrique ak Asie. Tëju na côté Inde, mi ngi tëj côté mer Caspienne. Penk bi daal la commencé tëj jëm sow. Léegi nag sow bi mooy Maroc, Libye, Algérie, Tunisie ak sud de la France, Espagne, Portugal, ñooñu ñëpp. Léegi nag Afrique suy yëngatu jëm Europe day coincé lu ñu tuddee Maghreb bi, mooy tous les pays de l'Afrique du Nord sont coincés entre l'Europe, la Méditerranée et l'Afrique. Et quand l'Afrique pousse, ça crée des tremblements, ça crée des cassures, ça crée des montagnes. Donc yëngu-yëngu suuf si dox ni suuf si doxee moo tax foofu dénku.
Ndax phénomène bu ni mel mën na jege si ba laax réew mi di Sénégal? Boroom xam-xam bi ñëw ci di artu.
Ñun nag suñu géej, géej gu mag la ngoo xam ne ubbeeku na bu yàgg te tëjoogul léegi. Waaye nag bi muy ubbeeku amoon na ay xar-xar, ay fet-fet yoo xam ne ñu ngi koy gis soo jógee Pointe des Almadies ba Mbour ak soo jógee boori Kayar, Diamniadio, ci corniche bi. Am na nag ay fet-fet yoo xam ne am na ñu gën a mag, par exemple bi nekk Rufisque bi nga xam ne su yëngoo rek Rufisque day xaw a màbb tuuti, moo tax géej gi avancé Rufisque. Donc am na fet-fet yoo xam ne mi ngi fi depuis géej gi ubbeekoo ba léegi, te yooyu war nañu xoolaat topp leen.
Foog ñu jël ci ay matuwaay, boroom xam-xam yi taxaw ci yi tamit indi ci ay leeral ngir askan bi gën a xool ni ñuy dëkkee ak ni ñuy dundee.
Waaye suñu amee carte bu leer di xool ni ñuy tabaxee, surtout ni ñuy tabaxee, bu ñu tabax foo xam ne day fett, foo xam ne day yëngatu ba pare tabax fa tabax boo xam ne day ànd ak ñu jël ay précautions pour def ay fondation antisismique. Et surtout ak géologue yi, universitaires yi ñuy def géodynamique, yi nga xam ne dañuy xam suuf si ñu yëngoo, nu suuf si meloon ay téeméeri ak ay junni junni at balaa léegi, ak nu suuf si di avancé ak fu suuf si jëm fii ak 20 at, fii ak 100 at, fii ak 200 at.
Séisme ba ca Maroc ñu jàppee ko séisme magnétique 7. Bu ñu sukkandikoo ci centre marocain bi nga xamante ne mooy yëngatu ci wàllu séisme yi, ñenn ñi jàpp ne yëf yi dayo bi toll na ci 6,8. Yenn sismologue américains yi fësal ni séisme bu mag la, mu nekk lu njëkk lu am foofu ca Maroc, rawatina dëkk yi nga xamante ni laal na leen bu baax a baax.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, niñ leen ko doon waxee ak Coupe du monde ñi amagul 17 at, wàllum football. Ñu nar ko amal 10 fan ci weeru novembre jàpp 2 fan ci weeru décembre ca Indonésie. Gaynde yi xam nañu ñan la ñu nar a bokkal seenu poule. Ci poule D bi la ñu ne ak ñoom ñi nekk champion d'Afrique nag dinañ daje ak Japon, Pologne ak Argentine. Ñi yeneen représentant yu continent yi nag, Maroc moom mi ngi ci groupe A, ànd ceeg Indonésie ci boppam, Équateur ak Panama. Mali ci groupe B la bokk, moom fas yéene ànd ak Espagne, Canada ak Ouzbékistan. Burkina Faso nekk quatrième nation africaine, moom ci compétition bi it dina bokk ak poule France, États-Unis ak Corée du Sud ci groupe E bi. Bokk na ci yeneen affiche itam, Brésil di tenant du titre, moom dina ànd ak Angleterre ci moom mi nga xam ne mooy champion 2017 ci groupe C bi. 24 ay équipe ñoom ñoo ci nar a bokk ci jongante boobule, ñu wasaare leen ci juróom benn groupe. Ñaar yu njëkk yi ñoom kon groupe yooyu le ak ñeent yi gën a xarañ ñoom ñoo nar a dem ci phase élimination directe yi. Tirage au sort bi tey ji lañ ko doon amal. Ba tey ci wàllum tàggat yaram, waaye bi la yoon ci soxna yi, muy CAN bu jigéen ñi ca Maroc 2024, qualification premier tour yi. Équipe bu Sénégal nag moom dina am avantage, maanaam jouer à domicile ñaareelu yoon. 22 septembre ak 25 septembre lay doon ca stade Lat Dior ba ca Thiès.
Ndax ngir fexe ba oyofal calendrier bi, loolu rek fédération bu Mozambique bu football moom moo sàkk woon ci fédération bu Sénégal file ngir ñu dalal match retour bi nga xam ne ca Maputo lañ ko waroon amal 25 septembre, waaye fii lañ koy amal ci Thiès, ca stade Lat Dior. Kon ñaari match yëpp, muy aller beeg retour bi yëpp, 22 ak 25 septembre dinañ ko amal ci stade Lat Dior bu Thiès. Fii la ñu yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Ci kanam tuuti, incha Allah, 20h di ngeen ànd ak Sara Cissé ci xibaar yi ci français. Ñu ngi leen di ñaanal week-endu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.